Le contraire, amul benn rapport entre wàññite njëg yi ak formaliser liggéey bi.
Justement, moo taxoon ma wax ni waxtaan du ko waroon a jiitu, ndax ma wax ko nga dégg ko. Ñoom it xëj na du ñàkk ñu dégg ko. Mooy ni li ñu naroon ñun tey mooy daje ak daje bu mag a mag, woo tous les commerçants, wax dëgg Yàlla, taxaw ne lii nga xam ne moom la ñu bëgg a def, mënuñ koo def. Ci ànd ñu taxaw. Su ko defee tàggatémbe ba day am. Ci jamono joo xam ne ñu ngi wax ne nañu toog waxtaan. Barki démb gis nga ko, président daal patronat, ñu jéem a xool naka la ñuy defee ba am économie souveraine, naka la ñuy def ba am une alimentation souveraine, naka la ñuy def ba am emploi des jeunes. Xam nga loolu, boo ci indee lu mel nii, comprendre uñ ko, ñu xëy taxaw, day gën a indi joote. Dëgg la wala dëgg?
Ban proposition ngeen di def? Da ngeen bëgg ñuy delloo ko 1 million wala ñuy wàññi ko ci mu yem may et cetera? Lan ngeen bëgg?
Waaw, xam nga bi loolu amee, Yàlla def na jokkoo nañu ak kilifa yi. Ba xëj na sax du ñàkk dinañ daje tey ci wàllu woowu. Ñu xamal ñu ne ci liñ ñu wax mooy ni lii jotewul ak li ngeen doon def dara. Li ko lal mooy rek bëgg am benn, comme ni nga ko waxee, tableau de bord boo xam ne danañu may ñu mën a am yenn statistiques yi. Dana tax ñu mën a am yenn traçabilité yi. Donc loolu rek la, waaye ni ngeen ko doon doxalee bu njëkk, ci avant DP bi di ñëw ci informel bi, noonu rek lay doxee. Ci li ñu wax loolu la. Donte nag am na ay quand même ay ragal-ragal yoo xam ne ña nga ci. Ala kulli li ñu bëgg a wax.
Il faudra ngeen dem wax ak ñoom li ngeen di ragal.
Il faut ñu toog ñu wax ak ñoom. Su fekkee ne dafa am leen lu ko wundu, li ma wóor mooy dañuy jëm vers l'impasse. Ça moom nañ ko.
Yéen xanaa dématérialisation bi dafa leen déranger?
Non, du tout. Ñu ngi ci dématérialisation. Dématérialisation dérangé wu.
Ànd ngeen ci, parce que loolu tam am réew tam il faut ñu organiser ko de.
Waaw, mais Hadj Hassan, gis nga, am na noo xam ne buñ ci demee ci wàllu dédouanement bi, topp ay recette ak résultat, du sotti. Bul fàtte ne réew mi, le pouvoir d'achat dafa xaw a, maanaam nit ñi seen mën a jënd dafa xaw a néew lool. Te it le port autonome de Dakar.
Dañuy taxaw foofu leeral kon ca réew mi bi fii tamit li ñuy dundee, gouvernement bi li muy doxee, recettes yee ci ëpp. Da ngeen bëgg ñu bañ a fe dem ba vache à lait bi, entre guillemets, ci waxin faf dee ñëpp yem ci.
Mais justement loolu la ñuy ragal. Te déjà dafa am loo xam ne dafa nekk ci port autonome de Dakar. Bu njëkk dañuy wax la c'est un hub portuaire. Dem nañ ba suñu compétitivité ci sous-région bi dem ba wàññeeku. Xam nga tey dama la jox exemple rek. Est-ce que xam nga ne conteneur yu bëree bëri dañ koy préféré léegi jaare ko Gambie, bàyyi Sénégal, parce que da ngay dem foofu, c'est encore deux fois moins cher et puis plus rapide. En tout cas tracasserie yu bëri yi ngay am fii, moo xam douanier, moo xam portuaire, doo ko am. Tey le fret malien bi nga xam ne li mu représenté ci port autonome de Dakar kenn xamul nu mu toll. Lu bëree bëri daw na dem Côte d'Ivoire, dem ci yeneen port yi. Lu ko waral? Parce que tout simplement des tracasseries, moo xam douane, moo xam yeneen compagnie maritime yi nga xam ne mooy les lignes maritimes wala Dubai Port. Donc le port autonome de Dakar tey, bu ñu bëggee mu dellusiwaat ci fa mu nekkoon, nekk portuaire boo xam ne day nekk référence, faaw quand même certaines pratiques wàññeeku.
Justement, formalisation bi dina wàññi wala bokk. Nga baal ma nag, wax dëgg Yàlla taxu leen may wax de, mais xam nga ci bërëbu liggéeykaay yu ni mel, porox ndool yi dafay bari ci wàllu mbuxum gi. Donc bu ñu formaliser, yéen ñi liggéey da ngeen am kayit yu wér, tegu ci anam bu wér, état am ca la mu war am ngir askan wi.
Waaw, ñun de ba mu ñëwee seet su dañ ko wax ne ko lépp loo xam ne jalgati la, en tout cas ACIS du ko cautionné. Lépp loo xam ne tam buñ ko defee dana gën a yéwén ba nga xam ne état dana ci mën a gis boppam, bañuñu ko. Xam nga tey coow li mooy ñun jàpp nañ ne bu dee wàllu taxe la, wàllu yokk la, wallaay mën nañ buñ ñu teg rek ñu teg ko ci marchandise mi. Mais avant et après tout dañoo nekk ay consommateurs comme tout le monde. Damay faral di wax gars yi, man leen gis ngeen monsieur commerçant boo gis plus ba gën a rëy moyen bi, parce que tout simplement prix de revient égal prix d'achat plus frais. Mais du ñu raisonner noonu. Dafa am loo xam ne ñoo ko bokk te mënuñ ko sédd. Gis nga sa port là, dama wax ne encore une fois dafa am ay mbir yu bëree bëri yu mu perte yoo xam ne bokk na ci, wax dëgg Yàlla, certaines pratiques.
Loolu moom mooy la vérité. D'ailleurs, c'est pourquoi nous évitons sax même gouvernement bu bees bi. Ñun dañuy wax ne qu'on fasse un audit du port autonome de Dakar.
Ñoom décision yi ñu daan jël, nguur gi, l'administration sénégalaise, di doon nañ ci faral di waxtaan ak yéen avant, wala dañ koy jël ba pare rek soo ko jël?
Wallahi, suñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, mooy ni daanaka musta am. Da ngay xëy xëy ñu balancer la ay mbir yoo xam ne doo xam luy bopp baag luy genn bi. Xam nga, démb j'ai eu quelqu'un parmi eux, ma ne leen: bu ngeen gisee waxtaan am, heureusement on a eu le flair jéem a jëm vers vous pour laajte, pour xam. Mais tey ma ne ko tey lan la? Jeudi. Dañ doon wax jeudi ou vendredi dañuy tase tey chambre de commerce, woo tout le monde ñëw, parce que démb man nit woo na ma ne ma: Cissé, looy tëdd? Ma ne ko lan la? Mu ne ma jóg tëdd amatul, xanaa yow gisoo note bi? Donc note bi li ci nekk, nga lire ko superficiellement ci kaw, li ngay gis mooy li mu gis directement moom mooy man de su ma amatee sama conteneur, mënatuma ko déclarer lu mooy lu yées 44 %, maa ngi jëm ba 45, 50 %. Donc su ma jëndee valeur bi 5 millions, danaa ci def 2 millions 500. Vous voyez? Léegi nag, pour nga jaay ko, c'est tout un problème, sans compter yeneen tracasseries yi mu lay indi, yi nga xam ne tey pour nga am DPI bi, bon, mën nañ wax ne jafewul ci, jàpp nañ ne boo ko demandé ñoon la ko, mais problème bi mooy li ngay présenté pour am ko. Comme li ma la wax la, on informel la pour le moment. Pour nga dem dajale facture boo xam ne mooy facture bi ñu lay soxlaal ne la lii lañu am pour mën laa jox DPI, mooy problème bi.
Oui, kon ngeen informel gi daal, xam naa doit il faut mu xool naka la koy dëppalee ak yéen quoi.
Yéen daal xam nga informel, encore une fois, ni ñu ko bëgg a éradiquer. Mënta gis nga dans tout le monde entier
Justement, loolu laa bëggoon wax quoi, kañ ngeen di dem vers le formel?
Waaw, mais d'ailleurs bokk na ci le lii règle lii explique existence su ACIS, mooy ñun dañoo jàpp ne c'est pas le secteur informel qu'on appelle nous économie informelle. Passerelle la war a doon vers la formalisation. Xam nga, ñun d'accord nañu, wax naa ko, waxati ko ne ñun lu bari dañ koy perte sax ci informel. Parce que dama je donne juste un exemple. Mooy tey ki nga xam ne dafa nekk formel.
Omar, ñu daaneel foofu s'il te plaît, dégg nga, gars yi dañoo.
Ki nga xam ne dafa nekk tey formel, dafay mën a bénéficier wu ci ay taxes yu ñu koy delloo 18 %, mais c'est pas le cas ci ñun. Waa ji mën na ñëw fay ci conteneur bi, disons 10 millions, mais en retour mu war cee mën a am 18 % yoo xam ne moo koy moomaat, parce que da ko fayoon, nañ ko war a delloo. Mais man bu ma fayoon 9 millions, 8 millions, mais man kenn du ma delloo dara, te moom bu ñu ko delloo mën naa gën a avantage ci man, moom dese 8 millions bu booyee. Donc xam nañ ne formel bokkul ak informel, mais malheureusement da ngay gis ñaar ñett mënaguñu am entreprise, ñu dajale seen ñaata dërëm, ñetti dërëm, boole ko jënd benn conteneur.
Dëgg la, dëgg la. Ok, donc ñu am yaakaar bu ngeen dajee ak ñoom kilifa yi rek jubóo dina am waxtaan moom lu mu gën a am rek, parce que yéen a ko seq. Ah, buñ ne douane bu fi nekkee, jaaykat a fi ne, sinon dañuy tas koor, dañuy tas kooru douane, ñu ñëw def ay journaliste wala leneen. Donc merci Oumar.
Merci.
Merci, di am yaakaar également Sénégal bu pétrole gaz bi génnee, ñu wàññi li ñuy liggéey ci taxes yi tamit.
Waaw, surtout.
Taxes yi, état bi recette rek lay liggéey. El Hadj Momath Cissé, ñaareelu njiitu ASCOSEN ci jokko bi. Hadj, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, El Hadj Assane.
Déglu nga ñoom waa ACIS, commerçant yi, liir nga, xam naa du ñàkk notu douane bi. Lan ngay indi comme consumériste nees mën a def ba yëgoo am rek?
Waaw.
Parce que il faut que liggéey yi continuer, il faut que askan wi di consommer. Il faut que jaaykat yi jaay.
Li am solo mooy waxtaan woowu mu wax, parce que dama ragal ne moom ACIS waxul ne marchandise bi dana yokk ak nu muy yokkee. Parce que ci explication am, dama ci jël ñaari yëf. Mooy augmentation valeur, mais waxul ne dugg ci plateforme am ca DPI dana yokk ci conteneur bi dara. Munu koo démontrer.
Daf ni ñoom ni ñu doon amee liberté wu, parce que ki yëngu ci informel mun na dem ngir jëndi dara, gis beneen marchandise gënal ko, ëpp ca njariñ, mu daal di soppi nature marchandise am. Donc lui demander de faire cette déclaration à l'avance, xëy na arrangé wu ko.
Je suis d'accord, mais faudrait que ñu xam ne li ko tax a jóg mooy formaliser informel moo ko tax a jóg. Parce que l'impact bi muy am ci dématérialisation intégrale laa la wax, moom xam na li may wax. Parce que dañu jëm ci dématérialisation intégrale, maanaam lépp loo xam ne moom mu ngi ko doon Am manquement ci gain de temps, ci ay risques yu mu doon jël, loolu yépp normalement dootu amati. Moom Axis yàgg naa dégg muy wax ne surestarie ak magasinage moo ko rey. Te luñ ko ci teg daf moo koy teg. Mais dématérialisation bu commencé mu nekk intégral ba guichet unique, mën nga jot fi mu ne sa marchandise avant muy ñëw, nga jot sa bon enlevé, nga xam ne doo fayati.
Day baral mbir yi.
Mais day baral mbir yi. Léegi nag balance dafa am. État dafa am nu muy taxawaayee, te état nu mu taxawaayee rek day feeñ ci consommateur, day feeñ ci population bi généralement. Parce que buñ ne douane dafay assurer recette am, mais parce que tout simplement dafa am foo xam ne ay perdition yooyu moo ñëw, mais c'est pas l'augmentation de la valeur. Mais li nga xam ne da ko doon perte gauche et droite, mais bu ko mën a indi nag, loolu ngay comprendre sécurisation des recettes, mais c'est pas l'augmentation de la valeur.
Mais nag dafa mel ni ñi ko séq wàllu yëpp, ku ci ne sa nekk en vie mooy dundal ka descend. Bu fekkee ni aussi dañoo topp recette yi, recette rek xaaf fii nii. État di bàkkoo toujours ay recette, ay junni junni milliards.
Man ni ma gisee ne waxee nu recette mooy li daan génn te warta génn du daal di dugg.
Loolu du ci commerçant yi kese, ci wàll yëpp la, wàllu ger, wàllu commission ñu ko jël gauche droite. C'est tout le monde est responsable.
Xam nga yow wax nga ko ci sa waxtaan. Am na loo xam ne nag buñ ko formaliser tey tax recette yokk, mais c'est pas parce que la valeur dafa augmenter. Foog nga comprendre loolu.
Mbuxum la ñu war a xeex ci Sénégal.
Ah, day.
Ci ñi ci ñiy jënd ak borom biir yi ci bureau yi, ñëpp mbuxum rek.
Xeex mbuxum boobu nag, bu ñu ko continuer di ko xeex, consommateur bi mën na cee gagner en finalement. Parce que tey jii mun naa la wax ne dématérialisation intégrale, normalement finalité bi mooy moom moo mu doon kaas surestarie, magasinage dootu ko defati. Parce que dootul amati. La mu daan joxe de gauche à droite te demul ci état, parce que état mooy xool am carnet de bord ba mun a def kooku tubaab mu ngi ko tuddee aide à la décision. Mais bu fekkee ne munoo am aide à la décision, mais population bi duñ ci gis seen bopp.
Mais lan moo tax, Momad, yow comme yaa ngi yaa ngi du côté des consommateurs naam, mais lan Sénégal aussi war nañu fexe? Bon, c'est vrai que yaa ngi ne dématérialisation dinañ ci dimbali, mais Sénégal yi ni ko kayit jafe fii, et puis nit ñi aussi laxas jaan gi ñu ci laxas jaan. Finalement on a une administration boo xam ne daal vraiment dañ ko war a refonder. Xaw ma nuñ ko bu doon sax ci wàllu tëgg, dañ naan dañ koy seeyal, defaraat ko quoi, tëggaat ko.
Mais ci yoon woowu moom Axis mu ngi wax ne kayit yee ko jafe. Mais kayit boo ko xamee du la jafe, da nga koy wut. Léegi nag problème bi mu ci bu ci nekk mooy l'esprit de dénonciation, ñëpp ko war a am. Moom tey jii fu mu amee au goulot d'étranglement ci këyit, bu ñu defee réunion d'évaluation war na ko wax. Même avant réunion d'évaluation ubbil, man xam naa ne am na entrée foo xam ne mën na ko fa wax, ñu daal di ko régler. Na ku nekk jël sa responsabilité, def li nga xam ne moom nga war a def.
Oui, léeg-léeg ñenn ñi tam dañuy ñoom, autant on dénonce la corruption, ñoom it ay corrupteurs la ñuy doon. Daa am ñoo xam ne yoon yu gàtt yi leen di gënal.
Maanaam ils ne veulent pas que mu rupture am. Ils ne veulent pas se conformer.
Oui.
Et c'est dommage. Parce que les pays ñu wër, ils se sont conformés depuis très longtemps. Lii nga xam ne moom la ñuy def fi mu toll nii, mais amoon na fi. Pourtant on n'a jamais dit que c'était ci, c'était cela. Parce que on a abaissé tout simplement. Mais si on a abaissé, parce que El Hadj Assane, expérience mooy tax ngay mën a jubbanti. Ce qui se passait avant ne peut plus continuer. Pays yi dañuy formaliser wu. Ñoom nañu def dans l'esprit que war nañu formaliser wu. Formaliser wu moo gën ci ñoom. Nekk toujours dans l'informel. Parce que mënuñu wax toujours le secteur informel, part bi mu jël ci économie bi dafa bëri. Mais alors que on ne peut pas à partir de là avoir une aide à la décision.
Très bien.
Xam naa du l'objet waxtaan bi sax, mais xëy na bu pétrole ak gaz bi ñëwee, parce que là aussi il faut insister là-dessus. Ah, taxes yi dafa bari ci marchandise yi dugg Sénégal di yegg ci poosu askan wi, donc état bi na wuti beneen ween wu mu nàmp daal.
Gis nga waxtaan wi ñuy def, nga xam ne dañ koy wax ak le ministère du commerce, industriel yi ak opérateurs yi. C'est le moment de regarder les taxes portuaires. Parce que pays l'importateur, boo gisee ma ne il faut que ñu identifier les importateurs. Ñoom par expérience xam nañ li ñuy jëndee, xam nañ frais yi ñuy teg bu marchandise bi ñëwee, xam nañ frais portuaires yi. Foofu rek lañ mën a jaar ba taxe yu bëri ñu daal di ko dindi, te li ñuy wax consommateur bi mën a gën a jëriñu. Te état du ci loru boobu. Parce que
justement moo tax j'ai voulu être réaliste. Waxuma sax yow ni nga wax c'est le moment, non, mais bu ñu amee yeneen richesse, c'est-à-dire que aussi il faut pas promettre aux populations loo xam ne mënul ne, il faut équilibrer. Mais bu pétrole bi ñëwee, gaz bi, ñu gis njariñ li, état dina teggi loxoom foofu ci taxe.
Waaw, wax nañ ne dinañ renégocier les contrats. Parce que pétrole bi aussi, yaakaar bi ci tegu dafa bëri trop. Te man li ma dégg, da nga maam ne ma première année bi liñ ciy am, defe naa ne bëriwul.
Gaz bi tam bëri na lool ci réew mi, gaz bi yooyu yëpp. Ça permettra à la Senelec xëy na changer nu muy toggee courant, mu wàññi facture yi, parce que réew mi loo fi liggéey fay waat ko luyaas ay facture.
Senelec moom commencé woon na sax, da nga maam, di changer yenn matériel yi.
Yenn turbine yeeg yooyu.
Pour mu jël gaz.
Loolu de yàlla na gaaw ko.
Loolu normalement bu ñëwee, prix tarif courant bi, bu boobaa consommateur bi vraiment du war a cher ci moom.
Ah, yow gëm nga état, nouvelles autorités yi ak seen wàññi day naan dañuy wàññi denrée yi, gëm nga ni dina effectif?
Lii mu am mooy acteurs yi nga xam ne nañ daje. Buñ demee ba daje, décision bi nga xam ne moom lañ fay jël na nekk consensuel, applicable et appliqué. Bu kenn fexe, da nga maam, naan waaw danañ jéem a ànd accompagner ministre bi, parce que foog ñu identifier les vrais acteurs. Am na acteurs yoo xam ne dañ fay nekk rek nan waaw danañ accompagner, danañ accompagner, danañ accompagner, te mënuñoo tordre le bras les importateurs. Donc les importateurs doivent venir.
L'état, j'espère que xalaat na ci ay mesures fortes yu muy jël pour incitation yi, parce que mënoo woo nit ñi ci mbir ci yow njëkkew njëkko jiitu woo ca.
Ñoom moom moo ciy jiitu par la subvention à court terme. Parce que am na ci loo xam ne jaaykat du jënd perte.
Vendre à perte.
Waaw.
Ok.
Na identifier les frais portuaires. Lépp lu mu ci mën a wàññi, mu daal di ko wàññi. Parce que am na ci variété boo xam ne comme le riz, amatul douane, amatul fiscalité. Kon donc boo ne da nga koy wàññi, subvention ngay mën a def. Wala nga xool sur le plan international ndax mën nga éliminer traders yi. Wala da nga maam sur le plan national, li nga xam ne moom la war a fay ci port beeg les frais portuaires, ki consignataires yi ak manutention ak yooyu, nga seet loo ci mën a dindi. Loolu rek la mën a nekk. Yeneen produits yi nag, yu boobaa nga xam ne, da nga maam, offre bi dafa suffisante. Mais ragal naa ne bu boobaa buñ ci waxtaanee dañ mën a juboo.
Incha Allah, ceeb bi moom
Ndax lu mel ni diwlin nag, ba léegi nag diwlin yokkagul yokk boobu.
Ceeb bi moom nañuy ñaan li ñu fiy bay gën a bari rek. Sama dalul sama xel daal ngir sekkee nag njawe ni. Àddina boo xam ne lu ne ñoxor njaay guerre kii cokkaas morom Iran.
Mais Alaaji Assane.
Israël nangama bato yi léegi taxaw de.
Alaaji Assane. Ceeb boobu man moo ma jaaxal biñ fiy bay. Parce que ceeb bi dafa waroon a yokk, mais dafa reculer.
Mbay mi, ceebu mbay mi.
Waaw, ceebu mbay mi.
Non, est-ce que du li ko gars yi jënd moo tax gisatoo ko? Gars yi léegi jël nañ ko de, Sénégalais yi.
Non, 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 boo bëggee doo ko am déedéet, c'est pas ça. Bo fi mu nekk nii foog ñu def évaluation.
Daa gën a jar nag aussi.
D'accord naa ci.
Manqué gi ci marché bi bu njëkkaan gars yi dañ doon naan ni, mais ils se sont rendu compte que ceebu mbay, gis nga ceeb bi jóge bitim réew, Momar, ku ko bawul léegi say mbokk ñaanal la.
Man 8 ans, 8 ans ngi nii local rek lay lekk.
Ñu baal ma nag ñu koy jaay. Mais
Waaye nag bañ ko waxee, bañ waxee autosuffisance ba léegi, El Hadj Assane, sori nañ autosuffisance.
Waaw, mais ceeb bi daal du rees moom, nañ jël bi rees.
Waaw, man kay loolu la àndal, moo tax ma ne nañ def le focus sur la production locale.
Très bien, oui.
Mais nag nañ xam lu tax mu reculer.
Oui, mais foofu aussi dama fay def benn waaraate quoi. Nit ñi tam nañuy demee ay bonne volonté, dañoo bari ay casseurs ci réew mi tam, Momar, ñu bañ a xeeb, ndax Ablaye Wade bu nee Guana ba woon buñ ca jàppoon bañ ci dugal politique, xëy na wees na fi nguur gi wees nii, mais def na jéego yu am solo ci mbayum ceeb bi, même bu eggul foofu ngay wax, au moins c'est pas rien ku ñëw tegaat ci leneen.
Waaye bu ñu ko nee di def affaire démagogie yi, di xastante nii, du dañuy wër garab bi rek, du ñu dem fenn.
Non, problème bi nag mooy que.
C'est la continuité daal, ku ñëw na nga bëmax rek, mu jéem a dem ca kanam.
Ku ñëw na nga bamax, mais nag nañu wax ne Waaw, réalité dafa am aussi.
Sonal ci ay waxi démb. Waaw, la réalité nag mooy que ni beaucoup d'efforts ont été faits, ah.
Oui, on a dit. Parce que man xam naa ne li ñuy wax ne milliards lañ fa dugal, est-ce que dugal nañ fa milliards yooyu? Moi, je me pose la question. Waaw.
Ñu da nga bëgg ñu auditer ko.
Bien sûr.
Waaw, d'accord, El Hadj, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Momar Cissé Ascosen, jërëjëf, jërë ngeen jëf yéen it ci ànd bi ak RFM. Mu nekkoon penco gi. Abdou Thiam, jërëjëf. Abdou tey daa xaw a jagadi bu xale yi woppee nu mag ñiy def. 15h30 tey la alxamis, incha Allah rabi, seen émission Yoon wi ak RFM, njiital Africa Jom Center, président Alioune Tine. Ñu yendu ak jàmm.